Léegi noo ngi bëgg a waxtaan ci xasaayit gu gàtt te bari njëriñ ba gudd. Xasaayit gi nan la tudd? Jawartu. Jawartu nag dafa mel ni boo ko seetloo dooni sëriñ bi da koo wax joxañ kenn, daa mel ni da koo wax ba noppi teg ko fii fi boppam ngir newul seen leen lee. Dafa mel ni ku leen ni maa ngi noonu. Xasaayit gi tudd moo lay xamal ni waxalu ko kenn lu dul boppam gannaaw Yàlla. Muy xasaayit goo xam ne nag boo ko mokkalee bàmmeel du la bës, bu ñu ko boolee ci say càngaay bàmmeel du la bës, bu ñu la ko ñaanalee fu ñu la rob def ko fa bàmmeel du la bës. Kon xasaayit googu njariñam yaana, nuruwut ak leneen, tolluwut ak leneen. Tur wi dégg ngeen ni mu wax, jawartu la wax. Jawartu laa bu ko Yàlla waxee ak bu ko sëriñ bi waxee ñooy nuroo. Nun Yàlla daañu julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay yéen ñii di way gëm na ngeen ci julli te sëlmal. Bu ko Yàlla waxee ba noppi, kon booy waxal borom Tuubaa te murit ya dof ba teg ko Yàlla te du leen wàññi dara ngir lan la ñu am ci Yàlla ci moom lay jóge, te butéel lu ko feesal soppi tur wa. Te borom Tuubaa bu doon leneen lu mu mënti doon itam, Yàlla dafa fees ci biiram ba amatul waneen tur, xottu jëmma fa nekk, waaye Yàlla fees ca biir. Ba mel ni tey boo doon jëndal mi naat ni jox ma golden, ñu jox la butéel mu ëmb la nga wax te tuddoo butéel ba. Kenn du ñu jox ma butéel, da nga naan rek jox ma Fanta wala jox ma Coca mbaa jox ma golden wala jox ma ananas, te loo ci wax butéel dikk te tuddoo butéel. Kon nun bu nu nee Sëriñ Tuubaa Yàlla la ci jël jaambur bi xamut ci nun dara, mënul ci li ñuy def dara, daa war a seetaan te bañ a kontar, yoonam nekkut ci li nu wax. Butéel lu doon bar ci butéel ba rek, loola moo jël turu butéel ba lekk ko ba. Kon sañ nañu ko tudde noonu ci jël boo xam ne duñu wàññi dara, ndax waxuñu ko ngir ber Yàlla fële di ko wutal morom. Dana ko def ca biir Yàlla ngir li mu tàng ci Yàlla ba duy ci ba fees. Boo nee gone jox ma butéelub saafara ci néeg bi, mu dem jël butéel ba, jël ko yëkkati te jàng tubaab ba feri ji, gis ñu bind ca xottu butéel ba reklees, da ko war a delloo dikk ni la gisuma butéelub saafara, ndax reklees la ñu bind ca jëmmi butéel ba, te yot ma saafara nga wax. Kon saafaraan léegi moo fees butéel bi, butéel bi dootul boobu reklees, tuddul butéel, saafara la tudd. Ku xamul dara ci sunu diggante ak sunu sëriñ bi, deenu jéggal la ngay dégg ci ñun te mënoo koo lijjanti, mbaa nga di ko laaj ci teey te di ko laaj kus ko war a laaj. Dëkk boo dem, xalif général de Mouride am na fa représentant bu ko fa nekkal. Booy bëgg a laaj lu rëy ba ci xalifa nga ko war a laaj, demal ca kooka. Xalif général de Baye Fall am na ci dëkk bu mag bu nekk. Boo bëggee laaj dara ci Baye Fall, demal ca kooka. Boo mënta dem ca xalifa ba, dem ci mbedd mi tanale ak a daje ku xamut lu mu reere biig, bëgg koo laaj ci tarixab jàmbur, nara tooñ la ak bëgg am loo gas ba ti ca tarixa ba, te tarixa bi du lee fi gone, doonul itam yëf yi ñu mën a toppandoo. Ki ko keer yee man nit ñi, fa mu ko jëlee ump nit ñi, ëpp leen itam ci Yàlla doole ci sayr ak ci batin. Kon ku man bokkal ci lii, ku ko mënul seetaanal nii tebul ci indi bii dara luy niroog sikki sàkk. Te koy def bis ba dajeeg murit ba mu fay dee nag, bu fekkee murit ba dara nekkul ci moom, ci réer nekkul ci moom, ci fàtte, bu la tontoo dootoo jiima jaxase pétaal yi di laaj ci murit gi loo xam nag ba nga koo bëgg ci kaw rek di ko fontoo. Kuy laaj kuy sujoot ak kuy laaj kuy Baay Faal, kuy laaj kuy naaja julee, kuy laaj ku julliwul, demal te ña moom tariixa bi laaj leen ko, mbaa ci ñi leen présenté, mbaa seeni doom. Jàmbur bu ci yoonam nekkul muy waaxu ci mbedd mi, mun laa ci jëmle kër jàmbur di la wax lu ca xew te fanaanu ca, waxuma laa di fa dëkk. Yembar yi nga xam ne mënuñu lu may tooñ nag, ku ciy tooñ di pefte pefte, Yàlla nga dajeeg bis ku way ku am fayda te xam lu ñu war a tontu, wayu wuy wëndeelu te waxut dara, mbaa moo xam lu ñu war a def saay saay buy jéem a tooñ ku baax ba diggaale yow lu tax boo lëgee boo ko bëggee wax sam xel na ci tuub naa ko. Te it nag benn murit bu yorul responsabilité amul. Benn bu ne am nga responsable ci murit gi, ci murit gi nga bokk. Boo gisee ku ci cabax lu ci bokkul di ko taqal, taxawal faj ko. Boo risqué faj ko, boo lëgee buy dof dof lu bu séenee murit dana jàdd mbaa mu noppi.
Waaye di may nit permission ba muy ñimee wax ci biir Bàmba ji dara luy nuroog tooñ, murit bu jagadi bopp dong nga koy def. Man day kuy laaj dara ci murit gi, soo dajeeg man da nga ko laaj laajin wu wér te yombal lijjanti lool te ànd ak sutura, ànd ak teggin, mbaa la ngay wax du gudd, balaa gudd ma faj ko man, incha Allah. Jawart bi ñuy bëgg a waxtaane nag jëmul ci làkk jëm ci jàmbur, ci boppam la ràcc jëmale, te muy ràcc bu dëll te mu moom laax bi tekki muy laax bu barkeel bu mën a reg mbooloo mi jëm àjjana. Sëñ Gora, kon ñu dem ci jawartu bi mépp ci gaa yi li tax ñu mën koo gën a gëm ak ñu mën koo yokk a bëgg. Gannaaw pirima diis na nu wax ci liñ ci neexale mbuut yi rek. Bisimilah.
جاورت في الفرقان ربي المعين.
Jaawartu dëkk naag rabbi sa borom bil furqaan ci alquran al muhin buur baa ji dimbalee maa dëkk ak moom.
ملكت نفسي وسادة الليل.
Malaktu nafsi moom loo na ma sama bakkan wa sa saxtu layin te sorel na ma ku ñu rëbbkat di iblis. Bakkan bu la moomee da ngay noos ndax bakkan dalaa yilif. Bakkan boo ko moomee da nga koy teg yoonu Yàlla ndax da nga ko yilif. Borom Tuubaa ne Yàlla moom loo na ma sama bakkan, sori na ma iblis mu ñu rëbb ma ba du ma jànce. Loo wax?
أخذت من دنيا وزاد للجنان.
Mel ni tey bu ko attif noonu, waaw, loo ci jëlee nag? Mu ne axastu ma daal di jàpp min dunya lu tukkee ci àdduna saadi muy saab yóbbal njagam lu ñuy aajoo la lil jinaan bi ba ni tebe jana mag ñi ma yaakaar.
وانخاد للهوى ولي سفى الجنان.
Wan xaadate Yàlla mu mat na lii ñeel ma alxawa bànneex ya wa safaate mu selal janaan xoli gaa yi nar a tebe jana lii ñeel ma.
ولاني الأبرار في أخرايا.
Wala nee méngal na ma labraar la di tànneef fi oxraay ci ëllëg bu yemal xiyaamee luy tànneef ci man la ko Yàlla méng.
وانخاد لي بلنتي الخرايا.
Wan xaadate wa mat na lii ñeel ma xiraaya ay xemem def bilentaay yomutub gàpp raf.
رافقني إلى الجنان جيم.
Rafaxane àndale nañu maag jiimun ñett ilal jinaan ba jana wali.
ولسواي سوسي الرجيم.
Rajimu ku ñu jam ka ngay jëkk a tudd. Li siwaaye toppi nag keneen ku dul man sa sorel nañu ko dootul dikk fa ma nekk ngay lan.
ترسي عن الليل والفجار.
Tur seeni fegal nañu ma wala pakkal nañu ma layinu ku ñu rëbb ka wal fu jaaree kàccoor yi nga xam ni du ñu nekk diggam.
كون بديع العالمين جاري.
Mel ni bokk noonu foo ko jëlee mu ne kaw nu badil alamina nekkuk Yàlla ji fent ci bi fi jaar yi dëkkaale la ci man ku dëkkaale ak Yàlla saay saay du la ñeme teyit yéefar yi duñu la dab.
أكرمني البديع بالكتاب.
Akramani tere na ma badi Yàlla ji fent ci bil kitaabi ci téere ma wasan.
وصانني عن جالب العتاب.
Ma di ku ñu ñoŋal ba mu warif def lu ñu koy yedde lépp luy indi yaraanga man duma ko jëf.
لم ينحني إلى دخول الجنة.
Lam yenu ni du ma jublu menn pexe ilaa duxul janna ndara du pexe muy tabal jaam ñaa jëna ëllëg.
خير بسارات العلي سلمنا.
Bul defee ne nag fu mu jot rek ci àjjana toog xayral bu saaraati fa mu gën a doone borom yi mbir alxali te gën a kawe silmina te borom yi xiiwal fa la dàkk dëkk moom ñi ko yaakaar.
لم ينحني سجر ولا وعيد.
Boogu lam yenu ni dootoo wax naan jubluwuma danga naan texuma ko jóg sajrun ak jajj bu yow ma sàngam di tàng ci alxuraan. Borom Tuubaa ne taxuma ko jóg ngir man du ma noonoog lislaam ba yow ma yu tàng di jëm ci man.
وعمري إلى الجنان عيد.
Ne li nga ci jot a def tegtal nag wu mari ci sama dund maa ngi ñi ma yaakaar ileel jinaan ba ba ñuy tabe jana idun xiit lay doon bis bu nekk mel ni xew dafa am wala tabaski dafa jot.
أخفى ليسر المسون الله.
Falee denc na ma siran mbóot ma sono la moo xam ne ñoŋalug Yàlla ca nekk uban.
حبا ولا إله إلا الله.
Mban ngirug cofeel rek wala ilaha te dama weddi képp kuy buur buur illa lahu ndere Yàlla ku dul Yàlla defuma la nga di buur.
هداني الله وإنه البديع.
Hadaani jubal na ma Allahu Yàlla wa innahu naka kooku ma jubal nag albadi mooy aji fent ji.
وخادني له بأنواع البديع.
Ba womatal na ma mañeel ko nag di xemmem tiif goo xam ne daf maa fent may lu kenn xamul ñaata laa ku ma jéem a xamit doo mën a dab sama dëgg-dëgg melokaan.
برأني الخالق من سواه.
Bara ani dindi na ma wala dañ loo na ma xaalixu Yàlla ji bind jamin siwaawu ci lépp lu dul moom.
وخادني من لا يرى سرواه.
Ba ma dindee ci lu dul moom ba def ma ci boppam nag wax xaare la wamata li ñeel ma man la nga xam laa yaraamu si tura gis sarwaawu am ndendam loola lu mu doon.
كتاب ربي كان لي وكنت.
Kitaabu rabbi téereb sa borom di alxuraan kaana nekk na lii ñeel ma wa kuntu man it ma nekk lawoo.
له ولله به سكنت.
Lawoo ñeel ko lillahi ngir Yàlla bii ci téere ba sakkantu laa ma njottu te njottu te moo di bénéfice ngay lan.
ترسي عن الأقدار والمفاسد.
Pour seeni fegal nañu ma lakdaar ay coono wal mufaasidi ki yàqule salaamatan.
Salaamati min jaalibin li faasidi.
Salaamatan ma di ku ñu musal min jaal bi li fasidi ci lépp luy bi ji yàqu boo léegee nga ni lan.
Akramani laahu bi zikri wa ma.
Akramani tere na ma Allahu Yàlla bi sigru ma ca ngeen ji téeréem.
Lixtaaroo wali yaxaa dalax wa ma.
Lextaroo ca tànnee fam ga mu tànnan ba ñu ni lii mooy li yonent bi soxla. Xaadaloo ma te loxo ma mbooloo mi ma àndal damaa dem te la ñu tànnan ba ni moo gën tànnaat te la ma gënal man.
Baha bi Allahul kiraamal xurraa.
Baa dana tiitaroo wala baa dana damoo biya ci man. Allahu Yàlla mal xurra ca sang yu weex ya man na fa Yàlla xëlantoo naan ku xam fu ma tegan kii mbaa ma naan ko xam kii ku mu doon mbaa ku mën a tol ni kii.
Wa bi baqaayi nabiya sarra.
Sama des ci jamono nag sama digg yonent bi bul ko jéem a lijjanti. Mbég la ci moom Muhammad ngir ma desel ko jamono xettali jaam ñi ci genn jamono.
Hibaatu sil jalaali wal ikraami.
Hibaatu may na ma sil jalaali kay borom moom màgg wal kiraame ki tedd nga li xalada.
Li xalada al muraqibal kiraami.
Li xaladat xaladat beel na lii ñu la muraqibal kiraame sama xemem te fi tedd nga ngir ilay.
Illa yaxaada lahu ma lam yakuni.
Xaada wa man na ilay jëme ci man maa la nga xam lam yakun musta nekk.
Wala yakunu abadan li mumkini.
Wala yakunu te dootul nekk abadan faaw li mumkini ñeel ku ñu bind.
Illa yaxaada lahu ma lam yakuni.
Bari na fu ñu ko mën a firi te foo ko xool seen ko fa. Xaadimul Mustafa ba mu dikkagul jamono lu mel ni moom musu fee xeeñ. Ana loola lu mu doon? Jàpp góor defar ko mu gën ay bokkam, gën ay moromam, gën ay nawleem, gën ña mu maaseel, gën ña ko mag, gën ña mu mag. Loolu Sëriñ Tuubaa nu ko jëkka woon. Kenn ku jóge ci dëkk dabi ko, boo delloo ca dëkk ba nga jóge woon, waa dëkk ba bépp dikk raamal la. Kenn ku di ñeeño ci dëkk dabi ko, boo dikkee géer ñaak ñeeño ya raamal la. Kenn ku di gàllo jóge ci dëkk gàddaay dabi ko, boo dikkee gor ya ak gàllo ya raamal la. Xaadimul Mustafaa moo man, moo am nu ñuy defare nit, xam fa ñu koy defare ba dootul yàqu. Te Sëriñ Tuubaa buy defar nit bala koo bàyyi ku seen xam ni kee defar nañu ko, jéemut lu mu munut, junjut lu yëggut, joxewut loomul njariñ. Lépp lu mas a fent ngëneel la, ku ko dab texe, ku mu dab nga texe. Ku fexe ba Xaadimul Mustafaa am ci yow benn tomb mbaa nga am ci moom benn tomb, seg texe biir na. Ana loo wax?
Illa yaxaada lahu ma lam yakuni.
Moo mat na jëme ci man may goo xam ne kere ba ma koy jox fekk na musu koo tàmbalee jéem a jox ku Yàlla bind teyit.
Wala yakunu abadan li mumkini.
Dootu nekk di ko jox ku ñu bind faw, njegam kooko mbindeef la dootu ko am.
Lastu ashuku abadan fi kawni.
Waaye loolu lépp ko teewul man musuma nekk di denc di ko yéem ci kaw nekk gi mu nekk di Yàlla te kenn defaru ko te moo defar lépp def boppam Yàlla.
Jaral badiu ajaban lil kawni.
Jaral badiu maa ji ki dëkk ak Yàlla aji fent ji ajaban di ko yéem li kaw ni ngir nekk ga mu nekk.
Inna lazi min lillahi husu.
Inna la si nekk mbir ma nga xam ne mi ne lay tukkee na ci Yàlla ustu ba laq naa ko man Bamba mii ba moom ko.
Xaaba anil kawni wa fi fustu.
Xaaba fàdd na anil kawni ci way nekk ci fi jamono yëpp wa fustu ba texe naa fii ca mbir ma màkk ma nangoo fekk Tuubaa njariñ.
Dalani Allahu ala llaahi bila.
Dala nee tegtal na ma Allahu Yàlla ala lay ci Yàlla, màggug Yàlla ko tegtal, leerug Yàlla mbaa leer ga tegtal ko màgg ga bilaa ci lu dul.
Taxarurin wa umuri taqabbala.
Ci lu dul ak waru te sama dund dund gu ñu nangu la man Xaadimu Rasuul loo wax.
Xabar xulaati amaalu saadi.
Perte ak kutus ak dootu am dara xulaatee samay bañ maalu saadi ku ma iñaane.
Musamani xusib bila kasaadi.
Ngir lan mu samani sama njëg ustu làq naa ko bila kasaadi te dootul yàqu man la ma doon jaayante Yàlla bëgg na ko jaay naa ko.
Waxaani albaaxi bii subora.
Xaani fegal na ma baaxi Yàlla ji des ji bii ci dara ñëwel ma ko suboora ay perte ci sama njaay.
Tijaarati laday lan taboora.
Tijaarati sama marchandise ma ma doon jaayaatu la dexi tukkee na fa Yàlla ci njar jar goo xam ne dootul yàqu lan taboora dit may lambale man jaral naa.
Lam yanhuni ma baa anni laahu.
Lam yanhuni dootuma jublu ma baa anni laahu li nga xam ne jaayante naa ko Yàlla dox naa ko ko wan loola gannaaw jublu ci lan na.
Fadlan wala ilaha illa laahu.
Fadlan mu jëme ma ci ay ngëneel ñoo mu tub gàpp wala ilaha te déet beneen buur illa laahu ndar ak Yàlla.
Yaqodu li bila intihaa'i samani.
Yaqud ba dana womat lii ñeel bi leen tey loo mu tub gàpp samani ci sama njëg.
Man kaana lii waliya safa samani.
Man ka nga xam ne kaana nekk na lii ñeel wa safaate mu selal samani sama jamono.
Jawatu rabbi bi lisaanil arabi.
Jawatu rabbi maa dëkk ak Yàlla bi lisaani arabi ci làmmiñu arab laa ko wax, bu ma ko waxan ci wolof dama mel ni kuy nax waa réew mi, waaye dama ko làkk ci arab ñu am ay téere te kenn du ko mën a wedd.
بلا نهاية وتابت خربي.
Dëkk na ma Yàlla jiit, waxuma dend ak moom mbaa ma jege ko ni mbubu jege borom. Bila nihayatin ci lum toog daytal la wax, wa taaba teel na xura bi jegeñ nga ma ko jegeñ.
نزع الإسلام عند غربتي.
Nocci naa diine lislaam fas ko doon bëgg a tumurankeele, mbaa nocci naa lislaam téye ko bañ mu sifondi ca bañ may yóbbu caali bi di ma tumuranke. Lool loo ci wax muy dëgg.
لدى الجزائر منير تربتي.
Ñu ko loo ci jëlee nag, mu ne la daa tukkee ne fa keroog jasaayiri sama koom mu ñu ma jox, bu dee pay ak bu dee lu ñu ko neexale, mu niiru turbati leeral sama suuf, koo fa rob mu dem àjjana.
نزع لي نور اللسان والكتاب.
Na soli nocci naa nuuru lisaan wi, leerug lamañ, wal kitaab ak goog téere.
أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب.
Ci sama jamonoy liggéey ba may liggéeyal yonent Yàlla Muhammad, laa daa tukkee ne fa ahlul kitaab, yéen borom téere yi na ngeen xam ne looloo xew.
نسع لي نور اللسان والكتاب.
Nocci naa leerug lamañ ak goog téere asmaan xidma.
أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب.
Sama jamonoy liggéey looloo am, tukkee na fa borom téere yi, na ngeen xam loolu kon tasilu.
تسيل ما ثبت للمصطفى.
Tasilu bu doon sir aw ñambaas la cay doon. Ñambaas na ma sir ba nga xam ni sabata taxalal na ko lil Mustafa yi ñeel ajramu ja. Kon loolu mën naa tax ay Baay Faal am ci yoon wi, ndax sir bu nu ñum te mutu ñambaas wenn melokaan la, waaye sir bu xisee ba mu ñambaas, ñambaas nu ko neex lay dikke. Mën naa gën a woyof, mën naa gën a tal, mën naa gën a dëgër, mën naa gën a nooy, waaye daal lu mu ci mënti doon ñambaas nañu sir bi. Loo teg?
تسيل ما ثبت للمصطفى. أغنى يميني أنزل ومن في.
Te doyloo naa sama ndijoor ci jiñ lor wa def may wut ay kanu door a ñimee xeex. Man li ma àndal moo gën a gaaw kanu, borom kun laa yor mu yor ma. Kon ku ma dëkk te yor kanu du tax ma dellu gannaaw, maa nekk ci dëgg.
هداني الله وزحزح اللعين.
Hadani Allahu, Yàlla jubal na ma, wa sax sax layin te sori na ma ku ñu rëbbkat Iblis.
إلى سوى عمري حبس المعين.
Ila siwaaye Iblis toppi keneen ku dul man umaree sama dund abasal muy dund gu ñu dimbali te baaxal ko la. Mag ku ma yaakaar ci lii laa nekk, ci laa woote. Kon nga xam ni la mu waxan ni yu joodu li jawaadu maa laa yen fadu wa kullu maxluuqin siwaay yen fadu moo gën a doon ilay xari law maal ñoo ko ni koy seet. Ndax dañu Yàlla ji tabe ji woomal ja jëmale na ma tab ga wutal ma ndab, xajal te la ma doon may def ko ci biir, wuuf la ma ndab la ni ma koo jox maam koo joxul mu baax ko itam yemu ci. Ndax wa kullu maxluuqin siwaay yen fadu moo le woon ne borom Tuubaa dala ni lépp lu ñu bind te loola du man, am na fu muy yem jeex, man nag du ma jeex, damay jàll. Ñu yéem ko defe ni loolu kenn mësta wax lu ne toll ci ba ñu jógee ci yéem ilay xaari laal mu amee ko ni. Borom la del ni farat li nasmi wali nasri kullama farra ilay awliya wal ulama. Wali yi ak sufuyanke yi ak ñiy dugg xalwa ak borom ngir yi ak borom jamono yi lañ doon dàq di daw di daanu di ca jëm di jóg di buusoo ko dawaat. Loola goddee na fa mu gooran di daw di daanoo ko jóg di dugg ci araf yi ma tagg Moustapha. Ci bëgg tey jëriñu dikkal siyaar ma, danaa tibb jox la ba sa ndab fees. Loola Sëñ Tuubaa bind muy loo xam ne ku ko dégg te farlu wa wut si ci yaa naajal sa bopp, waaye yoon waa nga yem fa gaynde ga jure. Fii nu nekk nag ba ba ñuy dem ba sax loo fi dajeel ba defe ni toll na ni borom Tuubaa, seytaane lay bëgg a kar, mbaa waane bëgg laa nax, mbaa nji mu bëgg laa jommal. Waaye njaagay kenn ku Yàlla ber gën di mbindee fa nga Madina, man di mbindee fa nga Tuubaa, di liggéeyaan te kër gën di mbindeef ba gën di mbindeef ni ko lii laa gële woon doomu aadama yi, may naa la ko. Mu bind ne wa abali xayral wara safaha fi man ahabahum wa hum jamaa. Ki gënanti bindee fi may na ma ramm ma te garaatub rammu jaam ñi ñu dugg àjjana la ma gëne woon. Bi ma ko may nekk te fekk ma mënan ci jaam ñi, boole naa man leen ak gën leen. Loo tudd ci tarixa neel ak a baax, boo déggee turu kilifa gu woote tarixa neel ak a baax, waaye boo déggee murit mbaa nga woo borom murit yi bu nekk ak a baax. Baax rëy na yëf, waaye gën dum nawleem da ko yilif. Képp koy dégg sa bopp fees, na nga xam ne Seex Bamba gën, te gën ak baax du benn. Moom rek a dox ba tiim baax ñu ne ko fabal, mu mel ni ko tayele sëgg, ñu ne ko looy nekk, mu ni gën laa doon wut, ñu ne teg muy jëf di def di wax ba ñu jox ko gën. Yii boo koy bëgg a jiiñ Sëñ Tuubaa ngir di ko tagg, da ngay wàññi garaatam. Ak ay jàmbaar du taggam, mbër la du taggam.
Ak a mën a jàng du taggam. Te it loolu boo ko bëggee xam, ak a baax itam du taggam, da ko doon fab di ko maye ña ko jege. Ba ko jàmbaar nuyoo da ko maye. Maam Ceerno la ko jox, ku dem Daaru xam ne jàmbaar fa dëkk. Ba ko jàng nuyoo da ko maye. Alaaji Mbàkke Buso ko jël, ku dem Gédé xam ne fa la xam-xam dëkk. Ba ko baax nuyoo da ko maye. Daaru Salaam la ko joxe, ku dem Daaru Salaam xam ne Seex Anta baax. Ba ko ak mbër nuyoo da ko maye. Paalin la ko joxe, kuy bàkku ci làmb ji mbaa ngay jóge ca làmb ja mbaa nga jëm ca làmb ja, boo dajeeg làmp xam ne moo la man. Kay def làmp muy mbër, def Seex Ceerno Ibrahima muy jàmbaar, def Seex Anta muy ku baax, def Alaaji Mbàkke Buso muy ku jàng. Du gam-gam loog ñoom di witt ci yooyu lenn, da ko doon jël di maye ci biiri bagaasam la nekkan, mu may ko ña ko neex. Bàmba nag nan nga koy wax? Danga naan moo man jàmbaar, gën ku baax, raw ku jàng, ëpp doole mbër. Su ëppul woon doole mbër du mën a tuuf làmp muy mbër. Su rawloon ku jàng du mën a ëf kee di Seex Mbàkke Buso muy jàmbaar yi lislaam ju mën a bari xam-xam. Su ëppul woon jàmbaar aw fit du mën a sokk Maam Ceerno lu ko tax di jàmbaar. Su gënut woon baax du mën a defar Seex Anta ba mu baaxe ni mu baaxe. Daa tibb ca loola may ko ñooña ñu mel noona, mu deseeg leneen lu kenn xamut. Bagaasub sëriñ bi mëne su ko lim, nan def ndànk. Baay Faal mi nga xam moo tax murid yi nag ñi di leen tudd, ku ko xaman lu mu doon war dee def ndànk. Waaye nag Yàlla may na nu jàmm sax, ndax koo xam ne bala nga koo tudd doo ko salawlu, bàyyi nga koy wooyee. Te ku xis wooyee nit bàyyi, loo ñemewut a wax sa bàyyi waroo ko koo ñemee wax. Kon yara di ko mbaa ñàkk xalaat ak ñàkk xam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Faal. La ilaha illallah.
Baata ngoog boomul nawle, muy baatub laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nga mën a wax ba mu mat baat ba noppi te sam tuñ du laal morom ma. Beneen baat boo tudd balaa yegg sam tuñ laal moom kaw ak moom suuf laalante. Laa ilaha illallah nag Yàlla ko moom, te Yàllaay aji beru ji di fari fàndang, kenn gam-gam lawul ak moom. Laa ilaha illallah mooy baat bu màgg bopp. Ku mu mujj sa gimiñ boo faatoo ajanaay sa kër, amul seet. Laa ilaha illallah mooy baat bopp. 12 araf la, boo teewloo wax ko te Yàlla tax nga wax ko, 12 weer la lay dindil bàkkaar, sa bàkkaaru at wàcc. Laa ilaha illallah ndigal la ci nun. Xaadimul Mustafa moo nu ko wax. Amma dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli makanin muridu yeksaru. Ne naka baatub laa ilaha illallah moo gën a mag ci lu ñuy wax ci béréb boo mën a nekk. Yéen murid yi na ngeen ko baril. Seex Ibra Faal Baabul Muridiina kiy gis ker ci guddi xàmmi ko tàmbali baat boobu, bu xëyee moom lay jëkk a wax, buy tëdd moom lay mujj a wax. Ku koy roy ku nekk ci baat boobu lañ lay xàmmee. Baat la nag boo xam ne bii amutum nawle, ñëw fen araame ak ni mu mën a yóbboo nit safara ci tàng-tàng, te amul lijjanti, amul peese jëf. Ku mu jëw fen dem safara jay topp. Ne la baatub laa ilaaha illallaah màgge ba amutum nawle, ku mujj sa gimiñ dem ajana jay topp, amul wisit.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Baata ngoog buriis ba ma ne su ko xaymaal doomu aadama yi lu dul junj leen ci ay benn benn ngir ko xàmme ko di ko faral wax ci gimiñ. Gannaaw Borom Tuubaa nee na mooy ngeen di wax ci béréb boo mën di nekk na ngeen ko bari. Laa ilaaha illallaah moomu mbóotam moom la ñu tëgg muy yii téere bi nga doon waxtaane sànq di mooy bu nax fii moomu ngay gis di 100 bayit ak 66. Baatu laa ilaaha illallaah nga fay indi.
Moo tax muy woy woo xam ni gune yi da ko yab, mag ñi yab ko, ay sàmm sax dañu nekk ci àll bi di ko jooru. Te woy la wu mel ni lu yomb ba ñépp mën ko, te noonu la jafee ngir ñu bari daaneel yi da leen di sànk. Waaye Mawaahibu boo ko bëggee jàng te mënoo ko, yemal ci sikkar baatub laa ilaaha illallaah, mbóot maa nekk foofa. Boo nekkee ci laa ilaaha illallaah ba mu neex la te nga bëgg a jàng, jëlal Mawaahibu bàyyi goo laa ilaaha illallaah. Li tax nag nga ni laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah nekk dàkkentel wa, ba murit yi nekkee di aw nit, laa ilaaha illallaah du dàkkentalu ci leneen. Bi murit yi nekkatul ci dig nit, xana borom nit ñi dafa mel ni sëriñ bi na ni ronget nit ñi ca borom. Ndax doomu aadama ndey ak baay ko am. Bu la ndey ak baay yilifee ba noppi, Yàlla la bind. Daraja yonent bi tax mu bind la. Sëriñ bi nangu na nit ñi ci ñooñu. Te keneen ku dul sëriñ bi, boo nangu woon nit ñi ci ñooñu, jëme leen ci musiba mbaag tumuranke. Ndax ndey ak baay ni mu moome doom, ku ko nangu ci ñoom ba noppi, Yàlla bind nit, nga nangu ko ca moom, foo jëmale nit ki? Boo dul borom Tuubaa du doon fus mën a lijjanti. Nangu gi nag nii nga koy xamee. Téere yépp daje nañu ci billaahi ak wallaahi ak taalaahi mooy ngiñ. Doomi soxna amul ngiñ lu ko weesu. Sàmm si ñi ngi giñe ma ñàkk sama ndey. Bu ñu jógee foofu, ceddo yi ak géwél yi ñu ngi giñe sama geñoog baay. Geñoog baay ña ko doon giñe di ceddo, mbaa ñuy géwél ya doon jañse ay ceddo. Ma ñàkk sama ndey, baadooleeg sàmm yi di ko giñe. Billaahi ak wallaahi ak taala yi doomi soxna yi di ko giñe. Ba borom Tuubaa nangoo nit ñi, loola jibatul fa murit ga. Bu ñu waxee murit dara, bu bëggee ñu gëm ko, danaan barke Sëriñ Tuubaa. Bu ne barke borom Tuubaa, boo gëmee noona la, boo gëmut noona la, xeexa jay topp, waaye amut geneen ngëmukaay gu ko gën a foor. Ba mu nu nangoo ci ñooñi nag, su matul woon li mu mat, melul ni mu mel, kon dana nu dugal ci njaaxum. Waaye ni mu mat a foor, ni mu mel a gën, li mu mën a gën. Danoo dilewul ci loolu jëme nu ci njaaxum, xana jëme nu ci ak jàmm. Lan la nu jëme ci jàmm? Ndey ak baay bu ñuy ñeeñ, mbaa ñu di la bëgg a jéppi, naan lu tax muy toppub sëriñ. Bu yomal xayaamee ñu gis seen kër àjjana, ñu won leen ni seen doom ja jébbalu woon ca ngeen jële lii. Xuloo dootul mën a nekk foofa, jàmm ak sant rekk a fay tegu. Yàlla mi nga xam moo nu bind, Sëriñ Tuubaa nangu nu ba nuy wax barke borom Tuubaa, bañ a wax billaahi. Dooñ wa Yàlla noon ku ko bayul doo añ. Borom Tuubaa ko bayaale ku di murit, ba murit añe ko dese, waaye amatul lu ñu ko naan xapp ko mbaa yeggale ko mbaa féngul fii. Kanu bayal dooñ wa nu taxaañi fa Yàlla, dimbali nu ba ndey ak baay mën a xettaliku te sunuy barke tax, ndax sunu njébal mën na noo nangoo ci Yàlla, mën noo nangoo ci waajur, te du ko wàññi dara, du nu wàññi dara, ñeet du ñu nu mere. Waaye keneen ku dul moom, boo defan loolu da nga dugg niru ba. Seex Ibra Faal Baabul Muridiina, ba muy door ànd ak borom Tuubaa, ab dof lañu ko tegan, muy dof fi nit ñi, tey nit fa Yàlla, xam la Yàlla bëgg. Sëriñ Tuubaa nag woote ngir Yàlla, làmp wuy si. Ñu ni nit la mu gën a bëgg, la mu gën a bëgg ko koy may. Seex Ibra ni saa bopp laa gën a bëgg, kon moom laay joxe man, duma leble leneen, jox boppam borom Tuubaa ak léppam. Sëriñ Tuubaa ni ko dana metti, dana yàgg, mu ni ko danaa ko muñ. Njëbal gaa nga dale ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor, fa gi gis ga. Keroog ba mandik Sëriñ Adama Gay dikk di jébbalu, borom Tuubaa sarteem joxanteeg moom, am na ca lu wóor ba ni fàng fi biti, am ca loolu mag ña fa nekkan ñoo ko jot a xam. Li mu jëf ba ñépp gis ko nag, mu ne gàññ, kuy doomu aadama teg nga ci sa bët.
Ma day xibaar ak jébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko di Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di yow baraw pexe marit, ba am ngaram bari murit te dootu ree di tex texi. Mu dal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di faxaar. Seet na sëriñ tay ba Dakar, ci njàng lay xamee pexe. Mu te dugg di listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Matar Ture fa jaar, leeram ga wan ko ay pexe. Matar Ture nga yari joor, yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. Seex Bamba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe. Ba gis fa Seex Adama Gey, sànni mbiram daldi ca ngoy. Mu wan ko Bamba mbër mu rëy, Seex Bamba naa ko foo fexe. Mu wax ko tatal ya fa moom, Seex Bamba wan ko la fa moom. Mu xam ni gis na ka ko moom, mu daldi fa mbiram joxe. La ilaha illallah, fa la ilaha La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Ba ñuy digge ñoom ñaar te bindee fi fekkewu ko def di lu yàgg. Daa nekk ci biir gàngunaay yi di dox ba yàgg ñu naan ko Seydi, ñu naan ko imaamu dunya. Ba ko waa kaw di wooyee imaamu dunya moom Cheikh moo delloo amub sang. Njaag ni ko dootoo mën a bañ a dellu. Mu nettali yoon yi mu fi dikk, mu ne ko bokkut ak wii. Mu ne ko daal dellu gi naratuma ko woon, mu ne ko nag doo mën a bañ a dellu. Foofee ñu waxante nag ba dellu gi du mën a bañ a am, fokk mu am. La ko ne bu geen jamono dikkee ngir nu mën a gisante nan lay def? Mu ne ko nanuy def mooy dama lay wax nañu may wooye ak na koy dàkkental, nga nekk ca loola di ma seet. Cheikh Ibra Fall ni ko kon muy mel? Mu ne ko ba digg ñu naan Cheikh Ahmad Bamba man la ñuy wax, dàkkentaloo Mbàkke lay doon. Mbàkke jëneen ko séddoo maag yow, nga nekk ca baaba di ma seet, ma toog fa keef ga di la nekk. Bu gisee jotee danaa sàkk pexe ba nga gis ma. Baaba moo di Bawal, keef ga moo di Kajoor. Lamp dem tey ba Dakar ca Bawal, sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor ca Kajoor. Ba gisee jotee ñu gëndee li gisee bi ngir ñañu yónni woon yónneen ba dëgg la, waaye la ca biir yónneen ba mooy indi Cheikh Ibra Fall. Ba mu jëmee ci Sëriñ Bamba, léeg-léeg muy daw di jiitu ñaar ñi mu àndal, sëñ Adama Géey ka ca des. Léeg-léeg muy yéeg ci garab xaacu, nee ñu jiital boppam ne addi yi sëñ Bamba. Dem nañu ba gekk ci ay poto poto, am yeew def fak fiir, nii nit ñuy def di karaté la taxawloo ñaar ñi mu àndal. Moom yëg na li ci kanam, daw gërbal yeew moom mu yëngu, mu di ko dóor, di ko karaté, di ko xaaj par genn wàll, di teg mu mel ni nar yàpp, séq yoon wa ba mu jeex. Mu ne addi sëñ ba ma ñëw leen nu jàll. Te yeew ma fiiram nga nag wu ca duggan, bu ko fenkoo dana ko daane rey ko. Waxuma la jëmi doomu aadama dong. Sëriñ bu mag bi yàkkamti na làmp ba ne bërit fi mu toogan bëgg koo gàttandu. Borom bi xamal ko ni ko sañoo ko, bàyyil mu fekk si la. Làmp yàkkamte yegg si moom itam ba jébbulu. Sëñ Adama Géey nag waa ji ni ko noo ngi def ay de. Mu ne ko ay wi nu mu demee? Mu ne ko mbër mu toll nii bari doole ba dee te mel ni ko nut ak sago, bu nu ko wanee sëriñ bi, bu tëbee laxasu ko sëñ bi dana gaañu, bu tëbee féer ko sëñ bi dana gaañu. Kii bu nu ko won sëñ bi mbaa bu nu demee nan doxale diggam ak sëñ bi dara. Sëñ Adama Géey ni ko defal ndànk, sunu waa ji nu jëm xanaa xamoo ko, ku fa dem da nga yem, kenn du fa dem deet am benn pexe. Nañ dem nga gis lii xew. Ba ñu dikkee ba ñu yegg si, sëñ Adama Géey yëgli ko, làmp dikk. Ba mu jubee borom Tuubaa te fekk raam nuyoo ak sujjóot xewagul ci yoon wi, dafa mel ni ku ñu fel, mooy lasiim ci suuf. Nit ñi naan dafa doon raam. Raam da ngay sëpp say loxoog say wóom di dem. Cheikh Ibra mënatuloon loolu, dafa tàlli ñay di jafandu ci suuf si, but buti di batu, di but buti di batu, di watatu ba yegg si borom Tuubaa, suub ko ñaari loxo, waaye mu xeeñ ko. Sëñ bi xam ne waaja dikk na, lamp xam ne waajaa ngi, mu suub ko ñaari loxo nan ko Mbakki, Mbakki, Mbakki. Fab jëbi teg ci ténga yeeg di ba dañu naan ko Mbakki, Mbakki. Sëñ bi wonk rek naan ko Ibra Faal. Mun ko Mbakki. Mun ko lu doon say tànk? Mun ko dama doon wut seexul murabbi bu ma yeggale ci Yàlla sama borom. Mun ko Ibra Faal. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko téere yaa ngi, fóore yaa ngi, topp Yàlla, waxtu yi juróom, farata, jàpp, julli, woor, natta saka ak muurum koor, ray bopp jirim, sàkk sarax, def sa morom ni sa bopp, suturaal mag, yërëm gone. Lii de moo yoon wu jub xoj ba yegg sa borom. Mun ko loolu lii di dégg naa ko ci ay fóore, gis ko ci téere, dama taxut a jóg, ku ma yeggale ci Yàlla la bëgg. Borom Tuubaa ni ko Ibra Faal. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko noo ko bëgg? Mu jóg di ju ni ko fa teetu ñaqar tax ko nii ci loxoom, ni ko nii laa ko bëgg a wute. Mu ne ko dana metti, dana yàgg. Mu ne ko danaa ko muñ. Mu daal di ko tudd baat nag te la ñu digge woon, ni ko ndax loolu nga fàttaliku. Làmp xam ne gis na waaja dëgg dëgg nag, lii du génn du tànnale.
Mu xaaju yuuxu, tëb ba ca kaw daanu ci suuf, ni nemm ba mu yàgg siggi, ni ko: "Mbàkke, feeñ nga." Mu ni ko: Ibra Faal. Mu ni ko: Mbàkke. Mu ni ko: Dootoo dëkk fu ma neexut. Mu ni ko: Toxu naa fépp dikk ci yow. Mu ni ko: Dootoo def lu ma la digalut. Mu ni ko: Bàyyi naa lépp, xamatuma ko, maa ngi ci loo ma digal. Sëñ bi jox ko ngajju la, ni ko: Am kii, fas ci loo bëgg, fasal ci koo bëgg, fasal ci ku la bëgg, loo ci fas Yàlla dogal ko. Mu ni ko: Fas naa ci fasaale ku nar a sukk jébbalu. Ba ba du nuy tukki, texe ak àdduna ak àllaaxira. Ni wëriñ jëm ca tool ya. Xaadimu Mustafaa ni ko: Ibra Faal. Mu ni Mbàkke, wëlbati ko jàkkaarloo moom, mbooloo mi di seetaan. Mu ni ko: Koo kii de loo ci amul yaa ko ci fasut. Cheikh Ibra yëkkati ngàjju la ba ñëpp seen ko, ni ko: Kii de lu ma ci amut dafee amut. Kon ñaari jàmbaar a daje, kii di surga, kii di borom kër. Kon jigéen ñi bu ñuy liggéey, nañu fàttaliku ni liggéeyum ndey bokk na ci mbir. Te kuy liggéey te bëgg a am ndam, dangay roy ca ka lépp lu mu def, mbaa doo def lu bari. Xoolal liggéeyum ndey nan nga koy roy. Ka nekk Poroxaan di Maam Jaara liggéey na, kay Maam Say Njaay liggéey na. Ñii ñaari liggéey yi ban ak ban la? Doom du weesu borom kër, du yées ak surga. Lu nit màgg-màgg mooy sunu kilifa, mëne su ko jàll. Lu nit tuuti tuuti mooy surgab diw, mëne su ko gën a ndawe. Kon kee doon na liggéeyal kii borom kër di Maam Jaara, kee doon na liggéeyal kii di surga di Maam Seynabu Njaay. Maam Jaara ba mu liggéeyalee kii borom kër, lan la liggéey ba wund? Ba mu matee topp, ñépp nangu na koo topp. Soxna Seynabu Njaay ba muy liggéeyal ab surga, lu liggéey ba wund? Ba geesu surga jotee, geesoos na ko, mu am la mu bëggan. Kon ka liggéeyal njaatige, ka liggéeyal surga, kenn bootul jeneen doom, ku nekk liggéeyal ngir ki nga boot. Nii la yoon woowu tëddee. Ba léegi bu ñu tuddee Seex Ibra Faal, xel yépp maama ba ca borom Touba. Bu ñu tuddee Sëriñ Touba, xol yépp wàcc ba dikk ci Seex Ibra Faal. Ñu tabax jumaa ci Touba, muy jenn ci Afrique, tey teen bu mag bi, forage bi, keneen ku yor dara fonte na fa nekk, mbaa ndabi rootaan, waaye jàkka ju wér amu fa ci Afrique, Sëñ Tuubaa ko moom. Jooju jumaa nag laa lay misaal, ba mu dikk gut mëne su fi am jumaa, ndax bakkan ko jënd. Sëriñ Tuubaa teg bakkanam ci diine, ni ko doo loof. Tubaab yi ni ko bu mu ci dalati, njaag ñi du ci jógati. Ñuy meng ak moom ay at, bandoona del si tuub la ñu waxan. Xaadimu Rasuul xataraayu yokk la mu waxan. Ñu taxawu ko mu liggéey jumaa ju kenn mës a gis ci réew mi. Ñu yeggale jumaa ji, xam ne kenn gisul melokaan wi feneen. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma, yal na Yàlla yokk ay leeram, daldi yëkkati benn soroor bi, juróomeele ko soroor yi fi nekkan, ni nu mu tudd. Mag ñi ni tekk, mu ni ku ma wax tur wi ma jox la 1000. Ku nekk di tàndale di wax lu nekk, muy leen xamu leen tur wi, kon naa leen may 1000 bi ngeen dinde ko attaaye te wax leen nu mu tudd. Ñu ni ko nu mu tudd? Mu ni làmpa ngoog Seex Ibra Faal ci yoon bi. Làmp tiim Tuuba mooy jéenéer bi gindi ba nit ñi xam fan la yëf yi féete. Waaye làmp boobu nag jant la, ëpp na ab làmp. Léegi lan nga ciy xamaat? Jant day am weer. Boo demee tey Tuuba, fa xabru Maam Seex Ibra Faal Baabul Muridiin, làmp ba fa nekk di melxet mel ni bee ca doju Ngor, di jàllar bi ko wet gu nekk, mooy weeru làmp bii di ab jant. Jant baa nga noonu tiim jumaa ji, weer waa nga ne tiim bërëbu Maam Seex Ibra Faal. Kon Xaadimu Rasuul lay jant, mu niital ko, moom ci boppam mooy weer, di li ko gën a ndaw ci leer. Nii la bii tariixa demee. Ku xamul murit gi nag bàyyil, boo bëggee duggal, boo bëggul demal. Waaye jàngalam ci Baay Faal benn baat, boo ko defee da ngay nekk ci loo xamul. Te Baay Faal ku koy wax dara da ngaa amul xam-xam. Waaye xam ngeen ni Baay Faal lu wér la. Waxuma nag bàyyi Faal, Baay Faal laa wax. Baay Faal tëlul te toog di toilette. Baay Faal du sagari dëbb daaxe dong nga koy def. Baay Faal du bopp bu tilim rek a koy def. Baay Faal du kuréel dënn rek a koy def. Baay Faal tëlu te nekk di fo. Day liggéey, di wut lu mu am, bëgg a jariñu, bëgg a jariñe. Nekkul ci mpo, du mokkal ay carte, du mokkal ay wuree ki yoote, du dem ci grand place di werante, du dem fi jigéen di xaxaloo. Boo ko séenee da nga xam ne murit saadix la. Buy dikk du la nuru lu dul murit, aw tooginam du la nuru lu dul murit. Te murit bala yegg ci cadre day def bu waxee ñu xam ne murit la, bu jëfee ñu xam ne murit la, buy dox dong ñu xam ne doxinu murit la, bu toogee ci suuf na muy tooge ca suuf képp woon la ni kii murit a fi toog. Am murit bu ne yàng ba ñu naan murit laam.
Booba ak muritam des na, bu yeboo góorgóorluwaat, yéegagul ciw kaañ. Baay Faal nag du moroomum kenn, ndax lu mu am ak lu mu xam ak lu mu nar te sëriñ ba dong la jëm, jëmul feneen, waxaalewul leneen. Leneen a koy traversé di njariñ dugg ci kawam ba mënatu ko wacc, mu door ko yaraale, waaye doo la taxu ko woon a jóg, sëñ bi dong nga ko taxan a jóg.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah.